Ñëwee fi nga xamante ni moo di diwaanu Mbaxal, ñëw ci ASC bu mag bi nga xam ne ñuy waajal seen final bi le 25 décembre. Dañoo ñëw fi nga xam moo di président bi lañ toogal nii, moo toog suñu wet ak ki nga xamante ni moo di rakam ji, ci lañ toog laaj leen maanaam final bi nan lañ ko war a dundee ak nan lañ ko préparation. Waaw, kon dañuy jox ki nga xamante ni moo di président bi mu la wax ñu ci final bi ak non violence bi ak yooyu noonu. Waaw, bisimilah.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu seen teewaay fii si ASC Mbaxal. Donc di am aussi mbégte mu rëy pour wax ci li nga xam ne mooy final bi ñu jëm, muy le 25 décembre, mu war a opposé ASC Mbaxal ak ASC Soum. Donc ASC Mbaxal nag équipe la boo xam ne ñi ngi ko créé en 1985. Donc mu disputé ay final yu bari. Donc mën nañ wax ni c'est une équipe boo xam ne am na habitude de jouer final. Donc de ce fait, donc final mënuñu dépasser. Comme miin nañ ko, xam nañ ko, xam nañ yoon bi aussi. Ñi ngi ci nañ ko daan préparer rek, noonu lañ koy préparer. Et peut-être que dina am tuuti innovation parce que àdduna bi moo tëddee noonu. At mu jot ak li cay xew. Donc jamono ju nekk ak li cay bees. Donc si loolu la ñu nekk, ñu ngi koy préparer, ànd ci ak dirigeant wu ASC bi, ànd ci ak joueurs yi, staff bi ak surtout ak supporters yi. Donc soo duggee si koñ bi rek di nga xam ne équipe bi mi ngi finalu, si bien que ni préparatif yi pareegul, mais am na touche boo xam ne am na fi ba ku fi dugg rek dina xam ne am na lu bees si koñu ASC Mbaxal. Donc par rapport ak non violence bi, je crois que ni Mbaxal nekk na ASC boo xam ne kenn xamu ko ci violence, kenn xamu ko ci violence, parce que am na ay dirigeants yoo xam ne yu mat dirigeant lañ, ñoo xam ni miin nañu nawetaan, def nañ seeni preuve ci nawetaan. Donc xam nañ li nekk ci violence ci nawetaan. Donc violence, comme niñ koy waxee rek, c'est l'arme des faibles. Ca Mbaxal nekk nañ équipe bu taxaw boo xam ne tey violence arrangé wuñu. Donc ñun duñu verser ci violence. Violence daal, ñun liñ ci xam mooy que ni ñun violence fuñ ko fekk dañ ko war a xeex, parce que nekkul luy jëmale sport kanam. Violence aussi taxul ñuy créer sport. Sport dañ ko créer, surtout nawetaan. Soo demee ci règlement généraux yi, ci article bi 1 bi, dañ lay wax ne nawetaan li ko tax a jóg mooy muy boole nit ñi. Donc kon violence amu si place, que muy nawetaan te que muy sport aussi en général, parce que gis nañ li xew léegi, muy si làmb ji, muy ci championnat yi, ba ci Ligue 1 bi, gis nañ li xew démb. Donc war na autorités yi ñoo ci war a jël ay mesures yu ferme, yu sévères, yoo xam ne ku ci versé wu si violence rek ñu éliminer la, dootoo bokk si sport bi quoi. Donc pour le moment loolu laa amoon lu may wax par rapport ak première question bi.
Dëgg la. Waaw, bu ñu ko seetee ba ci biir, xam nga Soum da di ASC boo xamante ni ASC bu mag la, ndax équipe bu mag bu ne daaneel na ko fii ci diwaanu Campement Ngexoox, rawatina Mbaxal. Te yéen a ngi préparé seen final bi le 25 décembre. Ndax xam naa ne jàpp naa ne yéen ndam li ngeen bëgg, te Soum tamit ndam la bëgg. Kon match boobu dina xaw a doy waar te dina métti, te tamit mystique dana ci bari lool. Waaw, bu dee mystique moom Soum macha Allah moom mystique am na ko. Mbaxal tamit waxi noppi, maanaam ay ñoom ñaar ñëpp équipe bu mag lañ daal. Waaw, léegi yéen match boobu yéen lan ngeen ciy xalaat ak lan ngeen ciy xaar yéen ak Soum, maanaam yan préparation la leen indil ak yéen fan ngeen di ñëwee ak Soum?
Waaw, match bi ñun li ñu siy xaar mooy que ni public bi dina bari, ñu koy seetaan si dina bari. De ce fait ñaari équipe yëpp laay waxal, kon dañu war a ñëw assurer match boo xam ne ku fa ñëw di nga kontaan. Muy match war a nekk match bu rëy, match bu neex. Yàlla nag moo yor ndam, te je crois que ne Yàlla aussi noppi na, pare na, kii gagné Yàlla xam na ko ba pare. Dañuy mottali rek waslu àq ñi ngi ko seqoon ak suñuy moroom. Zone bi 12 ASC moo ngi fi. Donc su Yàlla defee ñu qualifié, que muy Mbaxal que muy Soum, ñu dem ci final bi, vraiment dañ ko war a sant Yàlla d'abord, parce que final fête la. Soo demee ba ci fête bi nag, da nga war a assurer ambiance, war a assurer football bu rafet. Côté mystique bi, man gëmuma ni moom mooy liy gañeloo équipe. Gëmuma ni mystique moo war a gañeloo final boobu noonu. Équipe boo xam ne da nga jël lépp nga basé ko ci sa mystique kese, War mën nga daanu, mën nga juum, mën nga juum. Je crois que ñun Mbaxal, nous comptons d'abord sur nos propres forces. Ñun loolu la ñu compter. Match yi dañ koy jël match par match. C'est vrai que Soum équipe bu baax la, équipe bu mag la, mais aussi je crois que ni Mbaxal aussi desul ginnaaw. Et fi ñu jaar ren, parcours bi ñu def, je crois que ni éliminé nañ ay équipes yoo xam ne fii si Ngekoox équipe yu mag a mag la. Donc bu ñuy daje ak Soum, dinañ ko jël au sérieux, jël ko nañ ko jëlee woon contre Harlem, nañu jëlee woon Pikine, nañu jëlee woon Manko, noonu rek lañ koy jëlee. Ak lu si mënti am, match la rek, mënul romb match. Wax naa la ko si départ bi, ñun ASC Mbaxal, match mënuñu romb, mënuñu kii quoi, en quelque sorte du ñu dépassé.
Mënuñ leen dépassé.
Match duñu dépassé. Dinañ finaalu, dinañ indi ambiance, dinañ préparer équipe bi, dinañ indi équipe boo xam ne aussi équipe bi fi nekk la, équipe bu baax la. Je crois Ngekoox kenn du nattab leen ni Mbaxal am na équipe wala amul équipe. Def nañ parcours boo xam ne sans faute la ba egg si final. Et je ne le cache pas, suñu objectif, c'est de gagner la coupe. Objectif boobu la ñu am, ci la ñuy liggéey. Yàlla nag moo yor ndam, ku ko neex lay may ndam, mais de toute façon ñun on mettra ñun atu yëpp suñu côté pour remporter cette finale là.
Dëgg la. Waaw, léegi kon dañuy jàkkaarloo ki nga xam moo di ci dirigeant supporter yi la bokk. Moom war na cee war a mën a sànni kàddu, ndax supporter non violence bi surtout moom la ñuy bañ ci terrain bi. Kon dañuy jàmmaarloog suñu waa ji, mu wax ñu moom ñoom lan lañ indi ñoom seen supporter.
Waaw, asalaamaaleykum waa 1 TV Ngekoox, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen bége, di rafetlu ñëw bi nga xam ne ñëw ngeen sees ñu ko, ñun waa ASC Mbaxal. Parce que yaakaar naa suñu dirigeant, suñu président, suñu nijaay wax na lépp ci affaire non violence bi, parce que Ngekoox gi Mbaxal moom, ku leen xam-xam ni ñoom équipe boo xam ne si non violence la ñuy doxee suñu match yëpp. Parce que daaw am na ay match yu ñu joué nañ ay deux éditions contre ASC Jolli, mu doo ñu deux fois te dañoo dem ci fair play. Te am na yeneen match yoo xam ne gënoon na metti, gars yi di ci xaar lu ne, mais ñun violence xamuñu ko, parce que suñuy supporter dañ leen a préparé. Parce que à chaque fois ñu toogee réunion, suñu dirigeant yi lan la ñuy wax? Non à la violence, bëgguñu violence, ci loolu lañ ñu yare. Te Mbaxal, yaakaar naa ku gis Mbaxal ku wala ku dégg Mbaxal xam ne équipe bi gën a fair play si dëkk bi si la bokk. Te incha Allah rabbi final bi moom, parce que tamit gis nañu actuellement contexte bi fi mu toll, maanaam muy ci réew mi, sur le plan national wala sur le plan international, ay match yu yàqu parce que violence moo koy yàq. Ñu ciy ñaax ñëpp nag, di ci ñaax képp koo xam ne Ngexoox nga dëkk, képp koo xam ne Ngexoox nga yeewoo, di ko ñaax waa ASC Mbaxal, di ko ñaax waa ASC Soum, que ni non à la violence moom la ñuy ñaan yëpp, parce que violence jëmalewul fenn kanam. Ay stade yu ñuy yàq wala ay dóorante, ay tojante birig wala ay yàq ay siège, yaakaar naa loolu jëmalewul réew kanam. Te Ngexoox war na mën a dépasser niveau boobu noonu, ay niveau violence, parce que ñun ñëpp xamante nañ Ngexoox yaatuwul. Ñun ñëpp xamante nañ, man am naa ay copains Sum, am na ñu ma xam Sum bu baax a baax, xamante nañ bu baax. Te yaakaar naa ñun moom final bi ñu ngi def préparation yëpp ci côté yëpp, sur le plan mystique, sur le plan footballistique, ñu ngi pare. Te yaakaar naa comme tons bi wax na leen ko rek, équipe bi pare na pour lépp. Mais violence moom, incha Allahu rabbi, nuñ ko mën a dawee dinañ ko dawee incha Allah. Suñuy supporter sax, yaakaar naa ñoom affaire violence nekkul seen bopp. Ñu ngi xool nan la ñuy dem pour mën a yëngal, pour mën a indi final bi, rafetal ko daal, maanaam ci côté ambiance, ci côté solin, ci côté lépp, foofu la ñuy paree. Mais affaire violence moom, yaakaar naa nekkul sax suñu bopp quoi.
Waaw, kon sama gars yi, kon jàpp naa nii lay demee. Dañoo ñëwoon fi nga xam moo di Mbaxal ci préparation finale bi la 25 décembre. Kon saa su ne nii lay demee ci match bi, non violence bi ngeen moytu ko bu baax a baax, te tamit football ci fair play, yar ak teggin. Kamma yaatuwul, ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Je pense que ni mën naa wax loolu, ñëpp a bokk ndey ak baay, ndax fii maanaam rëyut génn rëy goo xamante mën nañ cee féewale wala ñu xaajaloo, ndax buñ paree ñun ñooy xëy àndaat, dafa ñuy àndee kenn du ko fekkee. Kon sama gars yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Président bi nga xam moo di président Mbaxal, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, rawatina ma ki nga xam moo di ci supporter la bokk, ci dirigeant yi. Ziar na leen bu baax a baax, di rafetlu seen teewaay tamit ci télé bi nga xam moo di 1 TV ngay xoox. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Kon le 25 décembre na leen ko xaar fii ci terrain central bu Diamaguène, final bi Mbaxal lay doon ak ki nga xamante ni moo di Soum. Kon noonu lay demee, sama gars yi.